Aoudu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammad wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, nangul ñu sunu jaamu Yàlla, dàqal ñu nag tawat yi nga xam ne moo ne ci réew mi ba faw. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen nag ci yóbbalu bis bi, comme niñ ko baaxoo defee rek ci waxtu wi, di ko jëlewaat ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké boobu nga xam ne moom la ñu tuddee Qurratul Ayni bu wolofal bi, te mu nekk ci xëtu 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la talaata di dajeeg juróom-benn fan ci baraxlu, maanaam Chaabaan, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeeg tamit 31 mars 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni juróom-benn fan bokk na ci bis yi nga xam ni fattunu, bis yi nga xamante ni si mënees na cee jëfandikoo wala kenn du ko wattandiku. Bis yooyu juróom-benn fan ca la bokk, nga xam ni kon mënees na cee tàmbali dara, fas ci ab sëy, yeggale ko ci, mbaa ñu xarafal ci ay gone, wala ñu wattu ci moom limu juróom-benn fan. Bu dee jëmmi talaata ñi, li nga xamante ni si moom lañ ci wattandiku mooy daloo ci ak ñawlu ci ak ñaw ci. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi, ngeen baal ñu àq ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.